Di ñaax.
Ci dellu fa, dellu fa kay dellu.
Alhamdulilah, sant war na képp ko dub jullita. Dëgg gi ci biir dëgg ji te du ma sa tilima. Dëgg jooju nag, boo ko bëggee xam, moo di wax li nga xam ak wax sa xalaata du benn. Wante li ma leen di wax lu wóor la, ndax dama ko xam. Abdoulaye Ndiaye Sonko, ñu gën koo xam ci Ndiaye Sonko, l'enfant bien préparé à ses parents, mooy fêté anniversaire am le 2 février, di yemook dimanche. Xale bi toj Pologne ate guerre tubaab. Ndiaye Sonko, nee naa ko duma géwél, wante du teema tàgg la. Abdoulaye mi ci baax geeg yaru geeg noppi geeg maandu gi, mën naa ni boo doon jaan ko fi matt lu bu ko du yomb, ndax tangaru góor mooy daw ci yow.
Déggal Cheikh Niang, Cheikh nga ni lan?
Yow mi ko doon xaar, kaay ma jox la ko ta le 2 lay doon, di yemook dimanche. Yow mi ñàkk classe ba jëndal ko bong bongu juróom, yàq nga ko. Nama say tànk ba fa mu jotee nga jëndal ko fa lu am classe, ndax yàkkamti bu la taxee war suñee.